Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Doole yi lay xibaar ca diwaanu Tambacounda ak ndaw si lee di Jalam Dramé. Moom mi leen nag ñu ko daal di teg loxo, doon ko rek jugé, defeere ko sax sa parquet tribunal bu Tamba. La mu def nag du leen lu dul moom soxna si de nga xamante ne kon jotoon naa sëy ba am ñetti doom, daal di jël nag doomam ji nga xamante ne kon mi ngi ko am ci weeru octobre bi de, mu di liir bu tooy xepp, di jigéen, daal di koy jël nag lëmës ba mu jekk, sànni ca teen ba. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di L'Observateur, moom ndaw si de boroom këram ci boppam di ab maçon, moom moo daal di koy boole. Gannaaw ba mu jekki saayee nag nemmeekoo ni kon ëmb ba daal di nay dañ, ca la alerté commissariat central bu Tambacounda. Waaye nag li nga xamante ne nii moom moo gën a doy waar ci yëf ya mooy ndaw si li boroom këram ëmbalu ko woon. Moom mi nag keneen moo nekkoon bàyyi doom ja, moo taxoon kon bañ gàccee la doon daw, moo tax mu daal di nag jur doom ja ca duus ya ba noppi di ko sànni. Ci saa si nag ñoom takk der yi ci lañu jot benn information ni am na bébé kon bu ñu fekk ca teen ba. Foofee nag ba ñu demee ba daal di def constat yi, ca la ñu repêché kooru bébé ba daal di koy yóbbu nag hôpital régional de Tamba. Moom ndaw si le di Jalam Dramé nag, ba ñu ko tegee loxo, daal di nay passé aux aveux. Lam xamal enquêteurs yi mooy mi ngi accouché 13 octobre bi ñu weesu si ay toilettu seen biir kër, laata moo jël doom ji nag def ko si saaku ceeb bu amul dara, lëmës ko ba mu jekk rek, daal di koy sànni ca teen ba. Lam ca xam ne nag ci jëfam ju ñaaw joojule mooy moom mi lee di Jalam Dramé nee na xale bi le nag mi ngi juddoo kon juddoowul ci buumu sëy, te bëggul woon rek fi mu ne nii gàcce gu rëy daal di koy topp foofee ca dëkk ba ak lii di ab way bu dul fay ba mukk. Looloo waral nag kon mu daal di jël doom ji def ko noonu. Xam le ni boroom këram bi le dafa demoon voyage Mali. Nee na nag noonee kon ci la daal di sëyee, muy ay rapport sexuel non protégé ak benn waay boo xamante ni nee na xamante ñu sax ñoom ñaar daal ñu nga dajewoo ci benn kër boo xamante ni yeggagul bu nekk ca koñ ba. Noonee kon lañu sekkee ci benn guddi bu ñu fa dajee, mu daal di cay jëlee ab ëmb nag. Ki nga xamante ni moom mooy boroom kër, ba mu ñibbisee daal di nay nemmeeku ëmb ba, di ko ci laajte ay question, waaye nangu ko ci wax dara. Ba ab nag appam jotee, ci la dem daal di matul boppam, jël li nga xamante ne moom mooy xale ba, daal di koy nag sànni ca teen ba. Fi mu ne nii daal dinañ koy teg loxo ba defeere ko foofee ca parquet bu Tambacounda. Ñu wax nag ci li dox ci diggante ndaw sile di wéy ci turu Ñama Jaabi, moom mi lee 20 ans la am, dëkk foofee ca Vélingara, ab femme de ménage la, maanaam nag ku doon liggéey ci kër di jànku. Fi mu ne nii nag ñu ko yóbbu ca kanamu baaru tribunal bu Dakar, jëmale si ak sàcc gu toll si 14 millions. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ko doon liggéeyaloo, maanaam ay patron wam, ñoom ñooy ñoo daal di koy yóbbu ca kanamu yoon. Bokk na ci nag sàcc ga lañ ko jiiñ, maanaam ay matériel yoo xamante ni mi ngi tolloog téléphone portable ak yeneen accessoire digital yoo xamante ne nag ñii di couple Kandé ñi mu doon liggéeyal, ñoom ñi leen ñoom ñoo daal di koy moom. Yëf yi buñ ci dellusee mu ngi nekkoon weerub septembre, jëmale sax ci nag ñu doon màggal lii di màggalu Tuubaa gi. Kon moom ndaw si leen nag ci la laa di laajoon kon ñu daal di koy may ngir mu dem màggali, waaye ba dernier moment yi jotee ci la daal di nag changer décision ni kon fi mu ne nii dematul. Si noonu kon biñ ne suba la màggal, ci la dem foofee ca kër couple Kandé ba mu doon liggéeyee. Fekk nag ca boobu le jamono patron yële ñoom daal di nañuy dem foofee ca Touba Mbàkke ngir amal seenub màggal. Moom ñama mi leen nag fa la toog 10 heures ba 18 heures, daal di def ay liggéeyu këram comme ni mu ko doon defee saa su nekk. Couple Kandé nag ba ñu ñibbisee ci lañu nemmeeku ak sàcc ba ñu ko xayma, nee nañu lu toll na ci 14 millions, bokk ci sax nag ay quelques affaires yoo xamante ni sax moom ndaw sile di ñam jaabi moom moo ko moom. Yëf yi nag ba ñu eggee ca kanamu baar ba, moom ndaw sile ak ki nga xamante ni moom mooy boroom kër ga di Bouna Kandé nee na dafa demoon màggali ak soxnaam. Ba ñu dellusee nag ci la nemmeeku kon sàcc googule. Benn jeune bu tudd sax Abbas boo xamante ni kon mu ngi dëkk sa quatrième étage seen immeuble.
Moom moo ko indil téléphone bi, daal di nag daf ko suuluwee woon kenn ku ñuy wax ñing, te kookee jamono ji dafa rëcci. Fi mu ne nii nag, si ay waxam, nee na benn cambriolage moom moo amoon ca kër ga, te kii di ñàmma nag moom moo ko nas ànd ceeg xale góor yooyu lee, ndax nee na ba muy dem buntub néegam gis na ni kon kenn tëju ko woon ak caabi. Ba noppi nag li nga xamante ni kon itam moom mooy xaalis ba fam ko defoon, armoire boobule kenn tëju ko woon, te nee na ñamma moom kese moo nekkoon foofee ca kër ga, daal di am accès presque fépp, te sax ba mu fay nekk yëguñu ko woon, ndax daf leen a tàgg woon ni dafay màggal yi. Si guddi gi la envoyé benn message soxnaam di ko wax ni kon dafa mujjee changer li nga xamante ne moom mooy décision ngir màggal bi. Fi mu ne nii nag, ca kanamu brigade ba, moom xale bu jigéen bi nee na xamul woon ne benn yoon alal biñ leen sàccal toll na ci 14 millions. Ba noppi nee na yorul seen caabi nekk, caabi kër gi képp la yoroon. Wax na ne nag kon dellu na ca kër ga, fekk patron yi de yëguñu ko woon, waaye envoyé na leen message ngir xamal leen ni kon décision bi mu jëloon ngir dem màggali daf ko daal di mujjee bàyyi. Ba noppi nag di seetal deram, moom mi le di ñam jaabi di wax ni 10 heures dafa dem te 18 heures la wàcc, def fa leen lu dul liggéeyu kër gi nga xamante ne ni moom lañ koy fayee. Ñoom ñi de nag di couple Kandé jàpp nañ ne kon seen jànk bi de moom mooy seen sàcc, ba tax na 17 millions ci ay koppar moom la ñuy sàkku ñu daal di ko koy fay jëmale ci ndàmpaay. Yëf yi nag ñu ngi ko nar a fas yéene àtte ni ki 30 octobre bi ñu dëgmal. Ñu woy ba tey ci day xibaar, waxtaane bi la yoon mbirum njaaloo boo xamante ne nag mi ngi nekkoon ci diggante centre ville Dakar ak fi nga xamante ni moom mooy Buuxu ak Bandia, jëmale kon ci nag ki nga xamante ne nii ab boroom kër la boo xamante ni soxnaam ci boppam moo ko doon trompé ak patron. Patron boobu le nag ak libano sénégalais la. La ca gën a doy waar mooy ndaw si mi ngi ëmboon ba toll ci 5 weer. Ñoom ñaar ñi leen nag, gannaaw ba ñu sëyee ba daal di am 2 weer, ci la ki nga xamante ne moom mooy góor si découvrir ni kon soxnaam si de dafay cuuc fii di càpp fële. Ni mu ko nettalee ci journal bi le di Populi, nee na weekend bu nekk nag kon dañ doon dem soit ci village am moom ko góor ki, soit village ki nga xamante ne moom mooy ko jigéen ki, wala ñu ñëwoonoo ensemble Dakar. Waaye nee na li mu nemmeeku nag moo di soxnaam si dafa doon recevoir ay appel yu bare bari ak ay message yoo xamante ni daf ko doon décliner, maanaam bëggul woon jël yooyu la appel. Ci la ko conseillé mu daal di changer numéro. Nee na nag ba mu waree ñëw këram Dakar, ba mu egsee kon ngir dalal xelam ak xam ñan ñooy woo soxnaam si ci la daal di scanner nag li di ab WhatsApp am. Nee na doon ko seetlu lu yàgg yàgg. Ci noonee nag ci la xam ne dëgg-dëgg soxnaam si daf ko doon trompeel, waaye ma nga gën a jommi ba mu xamee ni ab patron ci boppam daf ko doon trompeel. Nee na nag patron bi dafa gis ay message yu bari bari ci téléphone soxnaam si ci discussion yoo xamante ne ñoom ñaar sekk nañ ko, mu ko doon wax ni namm naa la te yàkkamti naa ñu gisee. Yamul foofu, nee na nag ci seen discussion yooyu le moom patron libanais bi daal dina jël photo awraam daal di koy envoyé ndaw si le, ba noppi nag wax ko ni kon dafa bëgg a ñëw buxu ngir ñoom ñaar ñu daal di sekk. Si noonee ci lañu daal di gisante ba am ay rapport sexuel, ba patron bi jël 20 000 francs daal di koy jox ndaw si le ngir mu daal di nag delluwaat fi nga xamante ne moom mooy village. Gannaaw ba mu rassemblé yooyu les preuves yëpp ak xol bu jeex, moom ngor si le nag la mu def ngir venger wu moo di jël nag récupérer vidéo yeeg photo yëpp ak seeni discussion, daal di koy balancer ki nga xamante ni kon moom mooy soxnay patron bi nekk ab libanais. Ba jamono ji sëyam daal dinay tas. Bokk internet yi, fi dañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.